حصن المسلم من أذكار الكتاب والسنة.
Firib téere bi di Hisnul Muslim, ngeen ci ànd ak a Cheikh Docteur Sidi Yaxya Njaay xafizahullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna allahuma ilma. Ñaan bi ñuy taxawal tey, bi ñuy jëkk a taxawal tey ci Hisnul Muslim bismillahi taala, mooy adduaau inda ru'yati baakurati samar. Adduaa inda ru'yati baakurati samar mooy ñaan bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan, jàngal ko xeetam suñu gisee meññat mu bees, maanaam sa tool meññ ba nga gis doom ya ci jëkk ñor, moo xam tool la buy meññ, moo xam mbey la mu ñor comme dugub wala gerte wala xeetu mbey yépp, la cay jëkk a ñor, nan la jullit di def ak loola ak ban ñaan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu mooy ñaan bi ñuy jëkk a taxawal tey. Mbokk jullit ñi, xeetu meññantal yi ay xéewal yu rëy la yu Yàlla defal doomu aadama. Moo tax Yàlla di ko tudd lu bari, di fàttali doomu aadama yi xéewalu meññantal yi ci yi nga xam ne day doon ay garab yu ñuy witt ak yoo xam ne day doon mbay mu ñuy góob wala yu ko niru. Noonu mu doone xéewal, noonu la doone itam kéemaan, ay kéemaan yu rëy la ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla di ko lim suy lim ay xéewalam muy meññantal yi, di ko limit suy lim ay kéemaanam. Boo demee ci suratu Raad, Yàlla ngi naan subhanahu wa taala: wa huwa allazi madda al arda wa jaala fiha rawasiya wa anhaara, mu ne wa min kulli samarat. Yàlla leen defal suuf, tàllalal leen ko, def ci ay doj, mu ne mu defal leen ci nag ay xeeti meññantal yu bari. Mu ne wa min kulli samarat jaala fiha zawjayn isnayn yughshi layla annahaara inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Gis nga mu lim xeeti meññantal yi ci ay kéemtaanam. Mu teg ci aaya boobu ne wa fil ardi qitaun mutajawirat wa jannatu min a'naabin wa zar wa naxiil. Def naa ci suuf si ay xeeti suuf yu wuute yoo xam ne dañuy dend, mais suuf su nekk ak melokaanam ak la fay sax ak la fay màgg ak couleuru suuf si. Mutajaawiraat, qita ay dogitu suuf yoo xam ne dañoo dend waaye wuute. Mu ne suuf soosu ma def fa jannaat, ay tool, min anaabin, ci ay xeeti raisin, wa zar, ak ay xeetu mbey, wa naxiil, ak ay xeetu tàndarma. Mu ne sinwaanun wa gayru sinwaan, am na yoo xam ne day doon ay cëgg, benn cëgg bi ay doom yu bari nekk ci, am yoo xam ne benn cëgg bu nekk benn doom rek lay am. Mu ne yooyu yëpp yusqaa bi maa in waahid, benn ndox kat moo koy arrosé. Mu ne waaye wa nufaddilu baadaha ala baadin fil ukul, seeni cafka wuute, yi dàq, yi wex, yi dadam, yi saf suukar, yi forox, pour doomu aadama tànn ci bu ko neex ci yooyu mu jëfandikoo ko ci jamono yi mu ñore. Xam nga lu mu ci teg? Mu ne inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Nee na loolu kéemaan la ci nit ñi nga xam ne ay borom xel lañ. Kon xeeti mbay yi ak xeeti meññantal yi kéemaan la, ba pare di xéewal, maanaam mu war di delloo nit ki ci Yàlla. Bokk nag ci anam yi nga xam ne Lislaam delloowe na ko xelu nit ñi ca Yàlla ci xeetu xéewal yooyu, mooy mu jàngale ay ñaan yu nit di ñaan yu koy delloo ci Yàlla jamono yi muy gis première meññantal bu toolam meññ wala bu mbeyam demee ba ñor, première gerte bi ngay buddi gis ne gerte gi dëj na, wala sa tool dugub première gub bi ngay xool xam ne lii ñor na wala dara, nan ngay def ak moom. Ñaan boobu mooy ñaan bi ñu ubbee tey, mu indi ci ñaan bi wére ci yonent bi di allahumma barik lana fi samarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi saa'ina wa barik lana fi muddina. Ñaan bi al imam Muslim moo ko solo ci xadiisu Abu Hurayra, xadiisu Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne kaana annaasu ida ra'aw assamrati assamra awwala assamrati. Mu ne nit ñi suñu gisoon première meññat bu seen toolu tàndarma di meññ, jublu ci première meññat, mais bu meññee ba ñor, la cay jëkk a ñor suñ ko gisee dañ koy dagg, jaa'u bihi ila nabi, dañ koy dagg indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa ida axazahu, bu ko jëlee téye ko, qaala day wax ne allahumma barik lana fi samarina, Yàlla Yàlla nag ñu defal barke ci suñu meññantal bi. Indi biñ ko doon indi noonu ci yonent bi, lañ ci jublu woon mooy am ñaanam, yonent bi ñaanal leen ci. Ñaareel bi, pour yonent bi yëg ne tam mbey mi commencé naa ñor, mu commencé bu dee day yeble ñiy xayma azaka bi, parce que dafa amoon ñu mu daan yebal ci tool yi ñuy xayma azaka bi, ñooñu itam yonent bi commencé leen a jegeñal, préparer leen pour que war nañoo dem tool sàngam xayma la mu war a génnee ci azaka. Maanaam jamono jii da ngay gis ko war a génnee azaka, moom du woote, mooy xaymaal boppam, mooy génneel boppam, moo koy joxel boppam. Mën naa juum, mën naa bañ a fiable, mën naa juum ca ña mu koy jox, maanaam lu nekk woo ci ña ko xam di ay borom xam-xam yoo doyloo, parce que bakkan dafa jege doomu aadama te dafa bëgg alal. Am na ñoo xam ne nu leen neex la ñuy xaymaa ñoom kese, kenn du seede, kenn du fekkee. Ñenn ñi sax la ñuy génnee azaka, au lieu ñu jox ko miskin yi, dañ naan dañ ciy togg benn añ wala dañ ciy togg benn ndogu, woo nit ñi ñu ñëw lekk ko wala ñu ñëw añ ko wala dara. Ñenn ñi dañuy dem jël jox ko sëriñ bi. Jamono yonent bi daa amoon ñu doon xayma azaka ji, ñooy ànd ak borom tool bi xayma ko ne ko lii nga war a génnee. Buñ ko génnee itam dañ koy teg ci loxo yonent bi, yonent bi moo koy séddale sallallahu alayhi wa sallam. Bu fi yonent bi nekkatul, nit ki day seet ci borom xam-xam yi ñu ko doy, ñu jàppale ko ci xayma bi, mu dimbandikoo leen itam ci ñi mu ko war a jox, ndax yooyu yëpp dafay aajoo ku ko ci tette. Kon dañ koy indil yonent bi pour jox ko ci addiyam, ak itam ka addiya nag mooy kado rek, may ko ci léegi, ak ñaa yonent bi ñaanal leen, ak itam yëgalaale ko ne ko léegi waxtu génnee azaka jot. Bu ko yonent bi jëlee day wax ñaan bi, gis nga, allahumma barik lana fi samarina, Yàlla Yàlla nag ñu barkeelal sunu meññantal mii, wa barik lana fi madinatina, sunu madina bii ñu dëkk Yàlla nag ñu fi defal barke, wa barik lana fi saaina, Yàlla nag ñu barkeelal ci sunuy àndaar. Àndaar mooy ab xeetu nattukaay la woon. Mu ne wa barik lana fi muddina, nga barkeelal ñu itam ci sunuy mudd. Mudd ak àndaar yëpp ay xeetu nattukaay la. Ñeenti mudd nga daan dajale sotti ko, te mooy ñaari loxo. Mudd mooy lu tolloog ñaari loxo. Boo defee nii ñaari loxo yi ku digg doomu, gàttul ndukus, njoolul ba ca kaw, du ponkal mu lufti, maanaam mu tollu mu yem. Bu leen neexee ngeen natt ko ci man, defe naa man damaa njool. Tayib ci Ahmad. Léegi ci ñu diggu doomu ñooñu, ñeenti mudd, ñeenti ñaari loxo mooy benn saa.
Ay xeeti nattukaay la woon. Léegi nag mu ñaan ne yal na Yàlla barkeel meññantal mi, yal na Yàlla barkeel dëkk bi, yal na Yàlla barkeel nattukaay yi, yal na Yàlla barkeel mudd yi. Te ñaar ñëpp di saa ak mudd ay nattukaay lañ. Kon ci xadis boobu la ñaan bi wére. Yonent bi doon ci teg ne: Allahuma inna Ibrahima abduka wa xaliluka wa nabiyuka, wa inni abduka wa nabiyuk, wa innahu daa li Makka wa ana ad'uka, wa innahu dacaaka li Makkata wa ana ad'uka lil Madina bi misli ma dacaaka li Makka wa mislihi maa. Mu teg ci moom yonent bi bu defee ñaan bi ne yonent Yàlla Ibrahima day sab jaam la woon, di sab xarit, di sab yonent. Man mi may sab jaam, di sab yonent, may sab jaam, di sab yonent. Fii yonent bi mu tuddee ay Ibrahim, tudd boppam, dafa tuddal yonent Yàlla Ibrahim ñetti melokaan: sab jaam la woon, di sab xarit, di sab yonent. Man mii nag sab jaam laa, di sab yonent. Borom mi nee nañ yonent bi dafa def lii, moom moo xaritoo bi mu xaritoog Yàlla moo gën a foor, gën a dëgër, gën a kawe xaritoo bi yonent Yàlla Ibrahim xaritoo ak Yàlla boroomam. Ni yonent bi gën a yonent Yàlla Ibrahim, noonu la ab xaritoom gën a kawe xaritoob Ibrahim ci Yàlla boroomam. Waaye ci côté wàccee boppam ak jàngal xeetam wàccee seen bopp, ci bañ a tudd léeg-léeg sa mbooleem melokaan ak yu ko niru, ak ndeysaan daw ci tëkkaatle boppam ak Ibrahim wala yu ko niru, moo tax mu bàyyi tuddal yonte Yàlla Ibrahim ay qualitéem yëpp, waaye moom mu tudd ñaar rek doyloo ko. Naka noonu yow itam nga jàng ci loolu, boo nekkee ak sa xarit, ànd ak sa xarit di ko présenté, wala mu ñëw seet si la wala dara ci si kii, tuddal ko li mu kii. Yow nag boo demee bay présenté sa bopp nga xaw a modeste, wàcc, doo ko tudd, doo tuddal sa bopp yoo xam ne moom amu ko, ñu ciy gis tuuteem wala moom mu ciy yëg tuuteem. Yonent bi léppam jàngale la, léppam ay teggin la, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent Yàlla Ibrahim bi meloon noonu ci yow, moom ñaanaloon na Makka. Mu ne man nag maa ngi ñaanal Madina lu mel ni li Ibrahima ñaanaloon Makka ak lu ni toll, ñaanal naa ko itam Madina. Kon ñaan boobu ci xadis bi ñu tudd la wére. Mu ne su defoon loolu ba pare ñaan ñaan bi, mu ne summa yad'u asgara walidin, day xool ci jataay bi xale bi fa gën a tuuti, ki fa gën a tuuti ay at, moom lay woo, fa yutihi dalika samar, mu jox ko meññantal boobu ñu ko indil, mu jox ko ko, ngir bëgg bu yonent bi bëggoon xale, ak ne xale bu ñam feeñee ci place moom la ci xelam di gën a nekk, moo dul xaw a am muñ, xaw a am sago pour ñu jox ko ko wala yu ko niru. Borom bi nee na ñitam ak wutal borom meññet boobu beneen barke, mooy ñaanal na ko ba pare, waaye mu jël la mu ko jox mu saraxelaat ko ko keneen koo xam ne amul bàkkaar, pour kooku tam ñaan xolam sedd, Yàlla gën a def barke ci tool boobu. Nga gis ci lii ay teggin ak i jàngale yu bari, mooy saxaaba yi ni ñu doon dunde ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci ku ci am sa tool mu meññ, la cay jëkk a ñor da nga koy dagg indil ko yonent bi, taamu ci mu ñaanal la, ak taamu ci itam yëgal ko ne waxtu azaka jot na, na kiy ñëw xayma xayma si. Yonent bi bu ko jotee tam ci jikkoom yu rafet day ñaan, day ñaan. Ñaan bi sax daawul yem ci borom tool bi, waaye day ñaanal Madina ci boppam. Ñaan boobu ñaanal Madina, yonte Yàlla Ibrahim ñaanal ko Makka, wone na yittewoo bu yonent yi daan yittewoo seen dëkk. Yonent bi ku bëggoon ab dëkkam la, bëggoon na Makka lool, ba mu fay génn rongo ñi da doon tuuru. Ba mu demee Madina itam mu ne Yàlla bëggaloo ñu Medina comme ni nga ñu bëggaloo woon Makka, waaye mu ñaan pour waa Madina, pour wone ne ak kilifa ak goo mën a doon, bu àdduna nga doon wala bu diine, dëkk bi nga dëkk da nga koy bëgg, di xintewoo avancement am ak développement am.
Di yittewoo lu fay indi jàmm, di yittewoo lu koy suqali, di yittewoo na fa nit ñay dunde ci jàmm ak salaam, ba lu fa waay am, ba maanaam jàmm man fa am. Loolu yëpp dañ koy gis ci bi yonent bi ñëwee Madina, yahud ya mu fa fekk def leen daa di woo, donte bokk ñoo ñoom diine, mu signé ak ñoom ay accord ci ñoom ñoo war a ànd aar Madina. Bu keneen ñëwee di dal ci kaw Madina, ñu nag yéen yëpp ñooy war a ànd, dañ fee war a dëkk ci jàmm, ku fi def nu dul noonu dañ la àtte nangam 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 nangam, pour nit ñi mën a dëkk ci jàmm, dëkk bi am jàmm. Noonu la ku dëkk ci dëkk di mel, di ñaanal dëkk bi Yàlla di fa def jàmm, di fa def tawfiix. Loolu yonent yi dañ koo jàngale ci seen dund alayhimu salaam. Moo taxoon yonent Yàlla Ibrahima ñaanal Makka, ñaanal njabootam, yonent bi tam ñaanal Makka, ñaanal Madina, ñaanal itam njabootam. Mu jàngale comme niñ ko waxee ni yonent bi bëggee woon ab tuut tànk ci bégal ko ak kontaan loo ko ak yittewoo ko sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi dañoo xamul ne xale mooy màgg. Léeg-léeg nga jëflanteeg xale loo xam ne da ngay defee ne jàpp ci dara te fekk ne da koy fàttaliku, moo xam lu baax la, moo xam safaan bi la. Xale dafa am nu ñu koy saytoo, jëflanteeg moom ci dal ak ndànk. Moom xamul dara, ab muumin la, li mu bëgg rek la xam, te naxanteeg moom. Waaye nag doo ko bay bayal tam, da nga koy yar, di ko yee ci heure buy lekk, ngay xool ni muy lekke. Bu sàkkoo lu mënta nekk nga ne ko lii kenn du ko sàkku, bu waxee lu dul noonu nga ne ko lii kenn du ko waxe noonu. Bi kulli raaxa, sori gëdd ko ak not ko ak tiital ko ak torturer ko ak yu ko niru. Waaw, noonu la yonent bi doon dunde ak ndaw yi. Da daan romb ay ndaw ñuy fa mu taxaw nuyu leen, di kaf ak ñoom, sallallahu alayhi wa sallam. Bu dara feeñee ci jataay nekk lu ñuy lekk, ki ci yonent bi gën a taamu comme ni nga ko gisee mooy ndaw. Di nga dégg ci xadis bi itam ne bëgg nañ nit boo amee sa mbay wala dara ba mu ñor, la ciy jëkk a ñor nga saraxe ci. Waaw, yonent bi nekkatu fi, waaye nga jël ko seet miskin, seet kii nga sarax. Xanaa xamoo ne li ñuy defal miskin yi ci sarax ak ci baaxe leen day barkeel suñuy alal. Gisoo ñooñu Yàlla nettali ci suuratu Alqalam, is ashaabul janna is aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastasnuun, di dem ba ci biir allah yadxulannaha al yawma aleykum miskin, suñu tool bi tey benn miskin du fi dugg. Suñu tàmm ngeen suñu baay bi muy dund, bu waree góob yéen ñëpp ngeen ñëw, mu jël alal ji yëpp, tool bi yëpp, mbéy mi yëpp jox leen ko, waaye bi yoon suñu baay dee na, benn miskin du fi jege, ku fi jege dañuy tëj bunt bi sax far. Noonu ñuy waaxoo noonu dem ak seen coxor ak xañ néew ji doole ji. Bi ñu demee dañoo fekk tool ba lakk, fa taafa alayha taifu min rabbik wa hum naimun fa asbahat kassarim. Tool ba lakk ba ñuul kuk. Bañ demee ba àgg ci tool ba dañu ne déedéet, xanaa du fii mooy suñu tool. Ndekete la Yàlla doon sàmme alal ja di ko barkeelal mooy li ci seen pàpp doon may miskin yi. Bu bés bi muy góob ak bés bi muy récolter, miskin yëpp dañuy ñëw indi seeni saako ak seeni bool ak seeni paan, mu meye meye meye. Ndeke loolu neexul doom yi, seen baay dee mu ne loolu day dakk, alal ji daal di nax saay. Kon li nit di béy, li ciy jëkk a ñor génnee ci, saraxe ci te Yàlla tax, jox ko miskin yi, taamu ci seen ñaan, ut ko ci. Loolu di nga ko dégg ci xadis bi comme ni ko saxaaba yi doon defee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaani miskin yi bari na lu mu fànq ay musiba ci alal, bari na lu mu barkeelal alal, bari na lu mu fànq ab yàqule ci alal, bari na lu mu màggal alal te fekk borom alal bi yëgu ko, ndax seeni ñaan ak seen xol yu sedd yi ngay seddal ak seen aajo yi nga leen di fajal, loolu dina barkeelal alal. Yal na Yàlla barkeelal ñu sunu alal. Kon ñaan baa ngoog, allahumma barik lana fi samarina, Yàlla barkeelal ñu sunuy meññantal, wa barik lana fi madinatina, nga barkeelal ñu ci sunu dëkk bii di Madina, wa barik lana fi saaina wa muddina, nga barkeelal ñu sunuy nattukaay, sunu jaay ak jënd, ba lépp Yàlla def ci barke. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaanale ay saxaabaam. Ñaan bi itam jombul mu mën a valable ci loo ubbi comme liggéeyukaay, la nga fay jëkk a foraatoo wala dara nga saraxe ci.
Par exemple, wala nit yëg ko ñaanal la ci Yàlla barkeelal la ci sa atelier bi, bu dee oto booy yaxantoo barkeelal la ci oto bi wala dara la cay jëkk a génnee daal nga saraxe ci, ñaan Yàlla mu sàmm la ci, defal la ci barke, defal la ci xéewal. Wallahu taala aalam. Ñaan biñ ciy teg tey mooy du'aul utaas, utaas ñaanu tissooli. Tissooli génnuk ngelaw la bu jóge ci poumon yi, génnee ci bakkan ba gémmiñ gi ànd ak doole. Léeg-léeg du doon lu nit sàkku, day jékki rek not ko génn. Yàlla subhaanahu wa taala daa bari lu mu def ci nit lu koy won ne moom am na borom boo xam ne moom moo yor ay mbiram. Moo tax mu bari luy xew ci sa jëmm ji te doo ci mën dara, doo ko préparer, doo ko yëg. Pour nga yëg ne yow moomoo sa bopp, yoroo sa bopp, du mbir yëpp yoo koy defal sa bopp. Tissooli bokk na ci yooyu nga xam ne day génnee ci nit ci lu dul lu mu tànn. Dinay ñëw it ci lu naturel, dinay ñëw it ngir feebar te mooy soj. Wax nañ ne ci côté médecine luy jariñ doomu aadama la, ndax day génnee ay ngelaw yu bon yu nekkoon ci biir yaram, tëju fa. Bu nit tissoolee ngelaw yooyu day génn, génneewaale ay yu nekkoon ci biir yaram yoo xam ne mën na koo lor. Moom tissooli mooy li sunu maam aadama jëkk a def keroog bi Yàlla solee ci moom ruu. Ñëw na ci xadiis bu al imam at-Tirmisi solo, Abu Hurayrata nettali ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lamma xalaqa allahu aadama wa nafaxa fihi ruuxa atasa fa qaala alhamdulillah. Mu ne bi Yàlla bindee sunu maam aadama sol ci ruu rek, ba ruu ba placé, dafa tissooli, daa di wax alhamdulillah. Nee na nag loolu Yàllaa ko ko yenkawal mu wax ko. Nee na fa qaala lahu rabbuhu yarhamuka allahu ya aadam. Yàlla ne ko yal na la Yàlla yërëm. Muy ab ñaan boo xam ne Yàlla ci boppam moo ko ñaanal sunu maam aadam. Ñaan bu yàllay ñaan nag mooy lu mu def la rek, ndax Yàlla amul kenn ku muy ñaan. Yàlla yërëm na la kon nga koy firee. Léegi mu ne ko izhab ila ulaa il malaika, demal ci malaaka yële toog nga nuyu leen. Nee na aadama dem tam ne leen assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum la leen wax. Malaaka yi ne ko aleyka salaam wa rahmatullah. Nee na mu dellusi ci Yàlla, Yàlla ne ko nag acca jox naa la lii mooy sa nuyoo ak sa nuyoo xeet bu ñuy nuyoo seen biir. Ashahid mooy tisooli bii ñuy jàng ñaan ak ay teggin yi ci lislaam jàngale, mooy li sunu maam aadama jëkk a def bi ko Yàlla bindee. Moom bokk na ci mbir yi nga xam ne Yàlla da koo bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo wér ne inna Allaha yuhibbul utaasa, yuhibbul utaasa wa yakrahu attashaa'ub. Mu ne Yàlla daa bëgg lii di tissuuli, daf koo bëgg moom, wante dafa bañ li nga xam ne mooy bobbali. Am ñuy wax bobbali, am na ñuy wax bébbali, am na ñuy wax ubbali. Xaw ma nag bu ci gën a wér ndax ñun ay séréer lañ, loolu wolof yi nañ ko lijjanti. Ashahid mu ne Yàlla daa bëgg tissooli, bañ li nga xam ne mooy bobbali. Borom xam yu nag nee nañ li tax Yàlla bëgg ko mooy li ci nekk ci ay njariñu doomu aadama. Dafay jariñ doomu aadama di génnee ci moom ay tooke ak ay ngelaw yu bon. Loolu moo tax Yàlla bëgg ko, wala boog bokk na ci li tax Yàlla bëgg ko. Mu bokk ci matu diine lislaam mooy mu jàngal ay doomam, jàngal jullit ñi lu ñuy wax suñu tissoolee. Gis nga, lislaam daa ubbi ay buntu jaamu Yàlla yu bari ak ay buntu sant Yàlla yu bari. Digal bi lislaam digal jullit mu tudd Yàlla bu tissoolee, mu ngi koy yar ci bari lu muy tudd Yàlla, mu ngi koy yar ci bari lu muy sant Yàlla. Waaye tam jamono yi nit di tissooli di tudd Yàlla, Yàllaa ngi ubbi foofu ci lislaam buntub ñaanalante, parce que ku tissooli dina am lu muy wax, dina am luñ ko tontu. Jamono yi lislaam di jàngale yooyu itam ci diggante jullit ñi, mu leen di ubbil buntub tudd Yàlla lu bari ci seen jataay. Gis nga, buntu yi lislaam ubbi pour nit bari lu muy tudd Yàlla daa bari. Xoolal, lislaam nee na bu nit ñi toogee, kuy ñëw na nga nuyoo, kuy demit na nga nuyoo. Te xam ngeen ne nuyoo tudd Yàlla la, ñaanalante la, minal bidaaya ila nihaaya. Mu ne bu ñu tuddee yonent bi ci jataay, nañ julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu bu nit tisoolee mu dafay am day tudd Yàlla. Yooyu yëpp nag soo ko boolee au fur et à mesure, jataayu jullit ñi day bari ay tudd Yàlla yu fay jib, ndax circonstance yi tax ñuy tudd Yàlla ak mbir yi tax ñuy tudd Yàlla daf fay am toujours. Am na kuy ñëw, am na kuy dem, am na ku tissooli, am na ku nuyoo, wa hakaza. Yooyu yëpp di nekk luy ubbil nit buntu tudd Yàlla ak buntu sant Yàlla ak buntu jaamu Yàlla. Jataay bi mujjee doon jataayu tudd Yàlla ak jataayu ñaanalante. Xadis bi borom téere bi indi, wala ñaan bi borom téere bi indi, mu ne: ida atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah, walyaqul lahu axuhu aw saahibuhu yarhamuka allah, fa ida qaala lahu yarhamuka allah falyaqul yahdikum allahu wa yuslihu baalakum. Xadis bi al imaam al Buxaari moo ko solo ci xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida atasa ahadukum, kenn ci yéen bu tisoolee, fal yaqul alhamdulillah, na wax alhamdulillah. Mu ne wal yaqul lahu axuhu aw saahibuhu, mbokkam wala ki nekk ci wetam toogandoog moom, na ko wax yarhamukallah, yal na la Yàlla yërëm. Mu ne fa ida qaala lahu yarhamukallah, bu ko mbokkam mi wala ki mu toogandool ne yal na la Yàlla yërëm, fal yaqul, moom na ko tontuwaat ne ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Al imaam al Buxaari rahimahullah bi mu indee xadis bi ci al adabul mufrad, nee na xadis yi ñëw ci wàllu tissuuli ci ay tegginam bari na, mu ne waaye bii moo ci gën a wér. Wér nañ, waaye bii moo ci gën a wér. Kii wax loolu nag mooy al imaam al Buxaari ci xam-xamam bu yaatu ci xadis. Xadis bi jàngale lenn kon, wala li gën a am solo ci teggini tissooli. Ñuy nag bëgg a lim ay tegginam jële ko ci yeneen xadis. Maanaam teggin mooy jàngale yi lislaam ci mbir. Bu ñu nee teggin, tegginu nangam, mooy jàngale yi lislaam jàngale ci mbir moomu. Kon dañoo bëgg a ñëw globaliser wax jàngale yi lislaam yi mu jàngale ci mbir moomu di tissooli. Bi ci jëkk mooy julit, lislaam jàngal na ko buy tissooli na teg loxoom wala yéreem ci kanamam. Ci kanamam laay wax, ndax xadis bi ci ñëw, benn xadis bi daa wax ci jëwam, benn xadis bi wax ci gémmiñam, te ñaar yooyu boo ko boolee mooy xar kanam.
Li waral loolu, allahu alam, mooy tisli day am luy génnee ci sa bakkan, am luy génnee ñaare ci sa gémmiñ. Mu ne day teg loxoom wala yéreem ci xar kanamam. Loolu dalil bi mooy xadiisu Abi Hurayrata, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida atasa wadaa yadahu aw sawbahu ala jabhatihi, wa fi riwayatin ila fiihi. Mu ne yenent bi bu tissoole woon day teg loxoom wala yéreem ci xar kanamam, ci jëwam wala ci gémmiñam, da ciy teg yéreem. Ngeen xool jamono yi yonent bi def lii. Fi mu ne nii ci feebar bii nii bokkoon na ci yi ñu joxe mooy nit buy tissooli mu téye ay tissooleem ci loxoom wala kiyom def nii wala yu ko nii, da nga koy gis ci dessin yi mu def nii. Loolu ñoom liñ ci jublu mooy liy génnee ci bakkanu nit ki bañ a tasaaroo di dal ci keneen mu koy wàll. Nga gis lislaam ni muy jiitoo mbir yi ci ay jàngaleem. Bu lislaam day ñëw rek ne jullit ñi def leen lii, du détaillé ci ay explication, lii moo tax, lii moo tax ñu sant leen ko, def leen ko, jaamoo ko Yàlla. Waaye jamono dina dox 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 ba ngeen xam lenn ci xikam yi taxoon Yàlla sant leen ko wala ab yonentam sant leen ko. Yonent bi su daan tisli day dugal xar kanamam diggante ay loxoom wala yéreem sallallahu alayhi wa sallam, taban pour loolu bañ a tasaaroo di lor keneen wala muy dal ci kaw keneen. Ñaareelu teggin bi mooy wàccee baatam. Xam nga tisli ñaare day ànd ak baat buy génn. Baat boobu nag nit mënoo téye say tisli, waaye nag mën ngaa fexe ba baat bi du déranger, du sonle. Am na ñoo xam ne façon tisli yi ñu tàmm ëpp na, dañuy dem bay tëb hesta bokk ci nag. Ndeysaan maa ngi mos a fàttaliku suñ benn xarit, ab indonésien la. Ñoom dañoo dal, asiatique yi ñu ci bari bokk dañoo dal. Gis nga ci biir classe bi, bi muy tisli yow doo ko xaw a dégg. Léegi oustaz bii ñu doon jàngal da koo seet ne subhanallah, xoolal indonésien yi ba ci seeni tisli doo ko dégg. Ñoom ñoo mos a dem nekk ci benn hôtel ba Màkka, dañ koy nettali toujours ci aj bi, nekk fa 500 ujaaj. Fajar jot, ñoom ci guddi gi lañ fa wàcc. Fajar bi mu jotee, gardien bi ki nekk ci suuf xaw a gëf nelaw tuuti, ñoom ñëpp génn nañ dem julli ji te yëgu ko. Ñoom 500 personnes yëpp génn nañ dem julli ji te yëgu ci kenn. Bi moom dafa xëy, bi mu yeewoo noonu toog naan sama gars yi de dañoo biddanti, ndekkee ñoom ñëpp julli ji nañ. Bi mu demee ba ay 8 heures 9 heures la ko gis ñu commencé ñëw. Dañoo dal. Ñun nag loolu xaw nañoo manqué. Suñu yëngu bari na, suñuy wax bari na, ñaar bu ñu toogoon fii ci waxtaan di wax ca kaw a kaw. Allahul mustaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Abu Hurayrata bi fi mu mottali ko nee na bu doon tissooli day sëgg ci yéreem, mu ne waaye day wàccee baatam ci tisli bi ba yow boo ko jegewul lool sax doo ko dégg. Mu muur kanamam pour bañ a lor ak liy génnee ci bakkanam, waaye mu wàccee baatam pour bañ a déranger ci son ak baat ak bruit bi nga xam ne tisli bi day ànd ak moom. Ñaari teggin a ngoog. Ñetteelu teggin bi nag mooy mu sant Yàlla, moom mi tisli. Sant Yàlla boobu ñetti siixa wér na ci: alhamdulillah, wala alhamdulillahi rabbil alamin, wala alhamdulillahi ala kulli xaal. Ñetti siixa yooyu yëpp bu nekk wér na ci ni ki tisli war a sante Yàlla. Mel na ni nag ki tisli santam Yàlla du farata, moom sunna la, moo ngi xawam ni roog nuyoo ci àtteem ci côté boobu. Waaye nag ki koy tontu Ki koy ndokkeel bu waxee alhamdulillah, bu tissoolee wax alhamdulillah, yow mi koy ndokkeel nga ndokkeel ko, farata lay doon ci yow. Ñeenteelu teggin bi te ci la ñuy ñëw mooy moom wàcce muur na xar kanamam, wàccee na baatam, wax na alhamdulillah. La ca des nag day ñëw ci ñi nga xam ne ñoo toog ci wetam te dégg ko, ñooñu dañ koy ndokkeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne fa ida atasa fa hamida Allaha fa xaqun ala kulli muslimin sami'ahu an yushammitahu. Bu julit tislee wax alhamdulillah, nee na àq la, farata la ci bépp julit bu ko dégg, mu ne ko yarhamukallah. Fii tisli, ndokkeel ki tisli xaw na fee wuuteeg fay nuyoo. Fay nuyoo bu kenn ñëwoon ne assalaamu aleykum, ñun ñëpp ñu toog di fukk, kenn ci ñun tontu ne ko waaleykum salaam, doy na sëkk. Ñi ànd bu dee mbooloo kenn bu nuyoo doy na, ñi toog bu ñu dee mbooloo kenn su feyee doy na. Mais ki tisli, bu nit tislee wala tisoolee bu nee alhamdulillah, képp ku ko dégg ci jataay bi danga koo war a wax yarhamukallah. Loolu moom ngay dégg ci xadis bi yonent bi ne fa xaqun ala kulli muslimin sami'ahu an yushammitahu. Farata la ci bépp julit bu ko dégg mu ne ko yarhamukallah. Léegi nag ki tisli bu waxul alhamdulillah kenn du ko wax yarhamukallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ida atasa ahadukum fa hamidallaha fa shammituuhu wa in lam yahmadillaha fala tushammituuhu. Kenn ci yéen bu tissoolee mu wax alhamdulillah rabbil alamin wala alhamdulillah, nee na ngeen ko wax yarhamukallah. Bu ko waxul nag nee na bu ko kenn wax yarhamukallah. Loolu dalil la ci loolu. Beneen dalil mooy hadisu Abu Hurayra, nee na ñaar dañoo toog ci yonent bi, kenn ki kilifa la bu mag, keneen ki nag kenn la ci jullit ñi rek, àggul foofu ci kilifteef. Nee na kilifa ga tisli waxul alhamdulillah, yonent bi tam waxu ko yarhamukallah. Keneen ki nga xam ne kenn la ci jullit ñu du kilifa tisli ne alhamdulillah, yonent bi ne ko yarhamukallah. Kële xaw a daa di mel ni lu gis boppam ne ko yow yonent bi maa ngi tisli, ñaanaloo ma, kii tisli nga ñaanal ko. Mu ne ko yow dangaa tisli waxoo alhamdulillah, tuddoo Yàlla, fàtte tudd Yàlla, man it ma fàtte la. Kii nag dafa tudd Yàlla ne alhamdulillah, man itam ma ñaanal ko. Fii nag am na masala, boromam yi nee nañ nit bu tisoolee waxul alhamdulillah, taban bu waxul kenn waru koo wax yarhamukallah. Mais est-ce que dagan na ci yow nga fàttali ko ne ko waxal yarhamukallah, wala daganul, da nga koy bàyyi noonu rek? Wuute dafa am fii ci borom xam-xam yi. Am nañu ne aha kay mën nga koo fàttali ne ko yow de waxal alhamdulillah bokk, su ko waxee nga soog koo ne yarhamukallah. Ñu ne loolu ci buntu jàngal ko la ak daawa ko ak itam ubbi buntu ñaanalante ci jataay bi. Am ñu ne déedéet, kenn du ko wax yar waxal alhamdulillah, parce que yonent bi ka mu toogaloon ba mu tislee waxul alhamdulillah, yonent bi waxu ko dara, dafa jàpp njàmburam. Ñee demee xawaid am ci lislaam, ku xamul dañ koy xamal, ku fàtte dañ koy fàttali, te it digle lu baax la, te itam luy ubbi tudd Yàlla la ci jataay. Ñee demee xaala bi am te yonent bi dund ko ak saxaaba yi. Dafa mel ni boo bëggee boole ñaari wax yi, dangay wax ne su dee koo xam ne xamul la, dafa soog a tuub, wala mu dëkk foo xam ne lislaam tasaaroo fa, wala jàngul, xamul njëriñ yi nekk ci alhamdulilah, xamul teggin yi, kooku mën nañ ko koo wax, fàttali ko ko, jàngal ko ko, mu nekk min baabi taalim. Bu dee koo xam ne nag xam na sunna, xam na diine, waaye dafa sàggan, kooku jarul fàttali. Te loolu day mel ni mooy xaalab ki yonent bi toogaloon. Dafa xam ci moom ne moom xam na teggi ni tisli, xam na njariñ yi ci nekk, moo tàmm rek ñàkk tudd Yàlla, waxu ko, yonent bi tam fàttaliwu ko. Bu dee nag koo xam ne nii xamul, ci jamono yi nga xam ne nit ñi seen xam-xamu diine bariwul, jànguñu, xamuñu njariñu mbir yu bari, xamuñu tegginu mbir yu bari, Te nga am possibilité yi wax ko ko ne ko waal alhamdulilah, ku tisool day wax alhamdulilah, wax ko njariñ yi ci nekk ak yooyu, loolu du aay. Soo ko waxee benn yoon, ñaari yoon nag te tàmm ko, bu boobaa bu tisleetee sawet, bu la neexee bul ko wax dara, bàyyi ko noonu. Daa mel ni loolu mooy dajale ñaari waxu boroom xam-xam yooyu ñu wax ci masala boobu, wallahu aalam. Mu des comme niñ ko waxe, ki nga xam ne mooy ndokkeel ki tisli, ñaari baat la am, mooy yarhamukallah. Kooku la ñuy wax ab julit bu tisoolee ne alhamdulillah. Waaye bu fekkee ne ku dul julit daa tisli wax alhamdulillah, kooku loo koy wax? Ah Sall, kooku loo koy wax? Ah, kooku danga koy wax yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Yahdikumullahu wa yuslihu baalakum dafa am ñaari taxawaay ci biir jàngale lislaam ci tisli. Bu ab yéefar wala ku dul julit tislee nga dégg ko, mu wax alhamdulillah nga dégg ko, yow danga koy wax, doo ko wax yarhamukallah, parce que ku dul julit duñ ko ñaanal njéggalu Yàlla, duñ ko ñaanal yërmande Yàlla, duñ ko ñaanal aljanna, deesu leen ko ñaanal. Mën nañ leen a ñaanal ak njub, mën nañ leen a ñaanal yéwénuk mbir, mën nañ leen a ñaanal alal, mën nañ leen a ñaanal wér, mën nañ leen a ñaanal njaboot, mën nañ leen a ñaanal jàmm ca Yàlla, waaye kenn du leen ñaanal ay xéewali àllaaxira ak ay yërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax yahdikumullahu wa yuslihu baalakum moom la ñuy ndokkeele ku dul julit bu tisoolee wax alhamdulillah. Léeg-léeg ñi dul julit ci société bu mel ni Sénégal fii, dëkk ci biir julit ñi ba mujjee jël seeni aada yu bari, gis nit tisooli ne alhamdulillah. Da ngay dégg ñenn ci wax naan insha allah, ndax ni ñu yàgg dëkk ak julit ñi yàgg, kenn du leen ne du ngeen julit, bàyyi leen sunu baat bi, bu leen waxate sunu baat bi nangam naa, déedéet, bàyyi leen ñu wax baat boobu moom bu jariñul bismillahi du lor. Bu tisoolee ne alhamdulilah rek, bo bu ko fi waxati de, dangaa muus lool, bëgg nga ko la de, déedéet, da nga koy wax yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Kon bu dee julit da nga koy wax yarhamukallah bu tisoolee ne alhamdulillah. Benn baat boobu dong la ñuy wax julit bu tisoolee ne alhamdulillah. Bu dee ku dul julit na nag, da nga koy wax yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Nga bàyyi xel ne baat bi dina ñëwaat ci kanam tuuti fu ñu koy waxale tam ab julit, mais fii ci tolluwaay bi bu yéefar tisoolee ne alhamdulillah la ñu koy waxal yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Loolu nag mooy li muy firi, mooy yal na Yàlla jubal la te yéwénal la, baaxal say mbir. Loolu bu amee rek day daal di dugg ci lislaam. Nga gis li gën a rëy lu ñuy ñaanal ku dul julit mooy Yàlla baaxe ko ak njub. Yonent bi daana ñaanal Abu Jahlin, doon ñaanal Umar ibnul Xattaab, di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp, naan Yàlla jubalal Abu Jahlin, Yàlla na nga jubal Abu. Xoolal li Abu Jahlin def yonent bi, yonent bi di ko yéene njub, di ko ko ñaanal. Ba bi ko Yàlla xamalee ne kii du tuub, la bàyyi ñaanal ko, di ñaanal Umar ibnul Xattaab kese, ba ni ko Yàlla dugale ci lislaam. Lenn ci ñun da ngay gis koo xam ne dafa juum benn juum rek, wala mu wax benn wax rek, nga yéene ko mu dee dugg sawara. Abu Jahlin li mu dajal yonent bi, li mu dajal julit ñi, yonent bi continuer di ko ñaanal naan allahumma ahdi aizza al islaama bi ihdal umarayni. Bi muy laata bàyyi ñaanal ko mooy bi ko Yàlla ne xamalee ne du tuub, mu ne allahumma aizza al islaama bi Umar ibn al Xattaabi xaasa. Lii dalilam mooy Abu Musa al Ashari nee na yahud yi xam bi ñu xam ne yonent bi ñaanam bu ñaanee day dal, taxaan na daan ñëw ci wetam di tissooli tissoolilu pour yonent bi ñaanal leen yërmande Yàlla. Yaa xii yahud daal ñoom sàggan, yow xam nga ne kii yonent la, ñaanam dafa nangu, te koo gëm topp ci ginnaawam.
Moo gën ñuy def ay pexe, day ñëw es ñes pour yonent bi ne leen yarhamukumullah. Yonent bi nag xam na ne loolu seeni pexe la. Li mu leen di ñaanal mooy yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Loolu la leen doon ñaanal. Kon kii tissooli wax alhamdulillah, bu dee julit dañ koy wax yarhamukallah, bu dul julit ñu ne ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Léegi nag na nga xam ne dagan na nga waxal nit yarhamukallah ba muy ñetti yoon, mu tisseeli ne alhamdulillah, nga ne ko yarhamukallah, mu dolliwaat ne alhamdulillah, nga ne ko yarhamukallah, mu dolliwaat ne alhamdulillah, nga ne ko yarhamukallah. Bu matee ñett nag, yow nekkatul farata ci yow nga ñaanal ko. Loolu dalilam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu tisoolee ne alhamdulillah, na ngeen ko wax yarhamukallah. Mu ne bu ëppee ñett nag, na ngeen xam ne dafa soj. Foofu la yonent bi yem. Nit tisooli na ci kanamam ne alhamdulillah, mu ne ko yarhamukallah. Ci ñetteelu yoon ba, ba mu matee, yonent bi ne ko yarhamukallah. Ba mu ëppee lool, dafa ne waa ji: yow mii de dangaa soj de, yow dangaa soj. Borom bi nag nee nañ mën nga koo ñaanal, mën nga koo ñaanal Yàlla saafara ko, Yàlla defal ko tawfiix, mën nga ko koo ñaanal. Wante daal na nga xam ne ndokkeel yi, sunna si farata saak sunna sa ci ñetteelu yoon bi la yem. Ndax tam léeg-léeg nit tegle ay tisooli ba muy 10, maanaam topp ko rek saa yu kii nga ne ko yarhamukallah tam day xaw a jafe, day xaw a jafe. Maa ngi fàttaliku fii benn xissa bu yéeme bu ñu doon xissa ne waa ji, xam naa daal ab buqaabaam ak sëriñam moo ko ne na nga moytu tisooli ba juróom-ñaari yoon, ndax bés boo ko defee ci ngay dee de. Bés boo tisoolee juróom-ñaari yoon yow ci ngay dee. Am na ñoo xam ne ñooy rek lañ gëm. Léegi Yàlla na too ko nag bés mu tisooli benn yoon aadi, alhamdulillah, tisooli ñaari yoon, alhamdulillah, ñetti yoon, alhamdulillah, ñeenti yoon, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Léegi juróomeel yoon mu ne ah, léegi commencé naa tiit. Ashahid, lenn li feebar lay doon ak allergie bu dal nit wala yu ko niru. Kon moom bu ko nee moom mi tisooli saa yu kii ne alhamdulillah, waaye yow mi koy ndokkeel daal boo ko defalee ñetti yoon nag day baax, fa lay yem. Boo continuer di ko ko defal araamul, waaye nekkatul farata ci yow, nekkatul farata ci yow. Léegi ki tisooli wax alhamdulillah, ñu waxal ko yarhamukallah, moom lan lay delloo? Lan lay tontuwaat ki ko wax yarhamukallah, ñaanal ko ko? Am na ñetti ñaan ba ñeent, ñeenti ñaan yu dagan yu wér nga waxal ko ki la wax yarhamukallah. Benn nga ne ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Boobu ñu dul ñuy waxal ku dul julit, su ne alhamdulillah day dagan cib julit su tissoolee wax alhamdulillah, ñu wax ko yarhamukallah, moom day tontu ki ko wax yarhamukallah ne ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Loolu benn la, xaw naa gudd tuuti. Am na beneen bu gën a gàtt, mooy yaxfirullahu lana walakum. Boobu la ñu bari di wax yaxfirullahu lana walakum, te mooy yal na ma Yàlla jéggal, jéggal la yow mi ma ñaanal ne ma yarhamukallah. Am na beneen bu wér itam, mooy aafaana allahu wa iyaakum min an naar yarhamukumullah. Yal nañu Yàlla musal, musal la ci safara te yërëm la yow mi wax lii. Am na beneen bu ñeenteel bi mooy yarhamuna allahu wa iyaakum wa yaxfirullahu lana wa lakum. Ñeent yi yépp wér na ne ki tissooli woon wax alhamdulillah, ñamu dendal ne ko yarhamukallah, benn bu mu delloo ci yii rek wér na. Benn mu ne yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, yal na Yàlla jubal leen te yéwénal seeni mbir, Yéwénal seeni xol, yéwénal seeni biir ak seeni bitti. Ñaan bi ñuy ñaanal julit njub, te julit di ko ñaan ci faatiha, mooy Yàlla saxal la ci njub te yokk la ko. Booy ñaanal julit ak njub, mooy Yàlla saxal ko ci te yokkal ko ko. Ndax njub kat sax ci mbir la, te itam di yokku, julit bu nekk bëgg na ko. Wala nga ne ko yaxfirullahu lana walakum, yal na Yàlla jéggal nu, jéggalaale la. Wala nga ne ko aafaana allahu wa iyaakum min an naar, yal nañ Yàlla musal, musal la ci safara te yërëm la. Wala nga ne ko yarhamuna allahu wa iyaakum wa yaxfirullahu lana walakum. Ñeent yooyu yëpp buñ ci wax, moom mi tissooli kon tissooli woon ñu wax ko yarhamukallah, mooy delloo loolu. Bokk na ci masala yi ñuy war a bàyyi xel ci tislitam mooy dagan na nit tissooli ci biir julli wax alhamdulillah, dagan na. Ci xadiisu Rifaa Ibnu Rafi nee na damaa julli ci ginnaaw yonente bi, fa atastu, ma daa di tissooli. Bi ma tissoolee ma ne alhamdulillahi hamdan kasiran tayiban mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Nee bi ma tislee lii laa wax. Nee na bi yonent bi sëlmale mu ne ani kan moo doon wax ci biir julleem? Nee na ñëpp noppi. Mu laajte ko ñaari yoon, ñëpp noppi. Ci ñetteelu yoon ba nag, xam ni muy ni yonent bi laajtee dafa raglu, da ngay defe ne daa nar a xas boroom wala daa nar a ani ku doon wax ci biir julleem. Ñëpp noppi ba muy ñetti yoon. Neen ci ñetteelu yoon ma ne ma taxaw yëngu ne ko man la yaa rasulallah, man la. Mu ne ko waat naa ci Yàlla ne gis naa 30 malaakaak lu teg di jëkkante tuyaabay baat bi, kenn ku nekk bëgg la koo bindal, kenn ku nekk naan man maa koy bind. Ñaan bii nag dafa ñëw ci yeneen riwaaya, tuddul tissooli, dafa ne rek sëgg naa rukkoo siggi, yonent wax sami allahu liman hamida, ma wax ñaan bi rabbana alhamdulillahi hamdan tayiban mubarakan fiihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Nee na yonent bi wax ma yool bii ci nekk, tuddul tisli. Te ñaari hadis yëpp wér na. Cheikh Albani nee na, Ibnu Hajar nee na, ni ñuy boolee ñaari riwaayaat yooyu mooy waa ji tisleem ba mu tissooli def koo def bi mu siggee ci rukoom dajeeg yonent bi wax sami allahu liman hamida. Est-ce que comprendre ngeen? Tisli bi daa fekk waa ji rukkoo ba siggi, yonent bi wax sami allahu liman hamida, mu wax rabb, mu wax ñaan bi alhamdulillah hamdan kasiran tayiban. Ñenn ñi di ko indi ci ñaanu siggi ci rukkoo, ñenn ñi boole ko ci ñaanu tissooli. Day valable nag ci ñaari boor yëpp. Kon siixa bi comme wér na tam day bokk ci siixa yi nit mën a sant Yàlla su tisoolee ne alhamdulillahi hamdan kasiran tayiban mubarakan fiihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Masala bu mujj ci wàllu tissooli mooy bu nit tisoolee ci jamonoy xutba, bu dee imaam la, nee nañ na sant Yàlla ci xelam ndànk te bañ koo yëkkati, ndax mu ngi xutba. Su ko yëkkatee nag, est-ce que ñiy déglu xutba bi dañ koy wax alham yarhamukallah te ñu tere wax ci biir xutba? Borom xam yi nee nañ li gën mooy bu mu ko yëkkati. Bu ko yëkkatee nag, borom xam yi nee nañ foofu su taxawee tuuti mel ni kuy déglu yarhamukallah, man ngaa profité ne ko yarhamukallah. Su taxawul nag lu dul dafa tisli ne alhamdulilah rek continuer xutbaam, nee na kenn bu mu ko wax yarhamukallah, parce que dañoo tere wax ci jamonoy xutba. Ndax loolu leer na?
Loolu mooy bu dee imaam la. Bu dee maamum nag, moom liñ ko digal ci tisli mooy mu wax alhamdulillahi ndànk, bañ koo yëkkati. Bu ko yëkkatee itam kenn du ko wax yarhamukallah. Kuy déglu xutba bu tislee na wax alhamdulillah ci xelam. Bu ko yëkkatee wax ko ci kaw, kenn ci nit ñi bu mu ko wax yarhamukallah. Al imam Malik wax na ci Mudawwana, mu ne fi man atasa wal imaamu yaxtub fa qaala yahmudullaha fi nafsihi sirran wala yushammitu ahadun al aatisa wal imaamu yaxtub. Nee na ki tisli te du imaam day wax alhamdulillah ndànk. Nee na tam bu doon de koo wax bu baax, kenn du ko ne yarhamukallah. Mbokk jullit ñi, lii ci tënk mooy jàngale lislaam ci loolu di tisli, mu fees dell ak ay njariñ ak ñaanalante ak soññi jullit ci tudd Yàlla. Jullit xam ci tolluwaay bu mu nekk lan la fa tisli laaj. Jullit xamaale tam ne suy tisli bu mu lor nit ñi ci yi génnee ci gémmiñam, bu mu lor nit ñi tam ci kàddu tisooleem ci ni muy kawee. Loolu tam da ngeen di bàyyi xel ne dafay xaw a ëmbaale sëqët. Nit tam doo nekk ci biir mbooloo yi di sëqët, da ngay sëgg, boo mënee muur sa kii nga muur ko, yi génnee sa gémmiñ bañ a lor nit ñi. Bu dee luy wàlle la itam mu bañ a wàll tam doomu aadama yi. Nii kat la diine lislaam mate ci bépp yëngatu bu jullit di yëngatu, mu jàngal ko lu mu war a def. Moo tax su jullit ñi tënku woon ci seen jàngale diine, kenn du leen gën, kenn du leen gën a yomb ak rafetu dundin. Jëmmu tënku bi ñu tënku seen diine rek daawa lay doon. Ku leen gis di nga leen naw, ku leen gis di nga xam ne ñi diine ji ñu yor mooy diine ji mat te wér. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasuli nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
حصن المسلم من أذكار الكتاب والسنة.
Firib téere bi di Xisnul Muslim, ngeen ci ànd ak a Cheikh Docteur Sidi Yaxya Njaay, xafizahullah.